Bàyyi. Góorug jullit araam na ci moom mu nuru nuru lu jigéen. Araam na ci góorug jullit mu takk jaaro ci noppam. Araam na ci góorug jullit mu takk ak ceen ci baatam. Araam na ci góorug jullit mu takk ab lam ci loxoom. Ay palaag ak lu mu mën a doon daganul. Ab jullit bu góor liñ ko may loo xam ne daf cay xoole waxtu, lu mel ne montre wala ab jaaro boo xam ne bii talaay ba du weesu 2 dërëm, te ci baaraam bii lañ ko sant mu takk ko ci, te benn lay doon, du nekk ñaar. Ah, jigéen nag moom lañ ko may, jigéen moom lañ may mu takk or beeg jamaa beeg wurus beeg lépp, may nañ ko ko moom mu takk ko ci nopp ak baatam ak ay tànkam sax bu ko neexee def ko ca, ndax moom jëmmam la am, taaram la am, amul doole, mënta testé si. Kon nag jullit war nañoo xàmmee loolu. Waaye jigéen ñi tamit ñoom it am na lu ñu leen tere. Araam na ci jullit bu jigéen mu nuru nuru lu góor. Araam na ci jullit bu jigéen mu wat boppam ab nel. Xaraam na. Jigéen watu boppam ba mu set, wat boppam rek dafa xaraam. Lu dul ne dafa am sabab, ak sababu shar'i ak daruur, lu mel ne am ay góom ci sa bopp wala am tawat yoo xam ne buñ dindiwul kawar gi duñ ko mën a faj ba nga wér. Ak daruraat tubihul mahzuraat. Araam na ci jullit bu jigéen mu sol ay pantalon ki simis, këppoo ay képpi, sol daldi góor, ànd ak góor nga xam ne bu la romboon ci lëndëm da ngay foog ne kee góor la. Araam na ci jigéen mu sol colu góor. Jigéen du sol ay tubéy ki simis mel ne góor, këppooy mbaxane mel ne góor ña nekk ci biir góor, ca góor góor ñi. Ah, góor da nga xamee ni bii daganal nañ ko it yenn xeeti col yi mu sol ko, comme li ma junjoon léegi ci terrain yi nga xam ne yi créé nañ ko ñu ko ak stade yi. Dëgg la, l'islam bëgg na sport, waaye sport bi it ngir nga am kàttan ngir mën a défendre l'islam ëllëg. Ndax wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Loolu alquran la. Waaye nag boo demee ca stade ba it naan yaa ngi fay sport it, bu waxtu julli jot nga bañ koo julli. Boo nekkee ca football ba, bu takkusaan jotee nañu arrêté football ba, ñu daal di nodd kabbar, waa stade ba yépp julli waxtu suñ borom bi. Te ñi koy def nañu sol tubéy yoo xam ne yii day tàmbalee ci jumbax ya ba muur seen wóom ya. Boo xamee ni bi tubéy ji agsi wul ci wóom bi, ka koy def mi ngi def loo xaraam, ka koy seetaan ma ngay seetaan bàkkaar. Diggante jumbu xub góor ba ci wóomam, ku xool diggante boobu lu ko féete kaw, ku ko xool yaa ngi xool awra, dañ la ko bindal bàkkaar de. Ku koy seetaan na nga xam la ngay seetaan. Kon nag jullit yi bu fekkee ne dañuy sport it war nañoo sol loo xam ne wóom yi ba ci jumbux bi daa war a muur. Su fekkee ne ay jullit lañ nag moo tax may wax de, képp koo xam ne sa lislaam yitteelu la, nga xam ne xàmmee woo yéefar nga wala jullit nga, nga naan ay développement ak avancement, bis boo dee ba dugg ci paxum bàmmeel da nga ko rëcc, da nga xam ne diine dong moo fa am njëriñ. Ah, araam na ci ab jullit suñ borom jox ko kawaru bejjaaw, muy woote ñu di ko noccil bejjaaw bi ngir woote ak ngone. Wala suñ borom joxal la defal la ab bejjaaw nga wëlbateeku wur ñuulal di ko ñuulal, xaraam na. Seppe ab bejjaaw xaraam na, ñuulal sa kawal tamit xaraam na. Sa bopp bi it nga wat genn wàll bàyyi ga ca des xaraam na. Sharia may na la nga dem tey ci musayin bi, kawar gi dafa diis ci yow nga wàññi ko ba mu des tuuti, waaye lépp na maase. Waaye bu fekkee dañoo xeet fii fi kawar gi saxoon, ñu xeet fii ba mel nekk foofu amutoon kawar, daganatul. Watu aw jubb xaraam na, daganul ci sharia. Waxuñ nag li xale yi di def moom, wato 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 bàyyi dara ca digg ba diw ca lu mel ne daakaane mun a sàññ wala ñu xaw ma dañ koy fuddan xaw ma, loolu moom kenn waxaale wu ko. Ba ñuy wax lu xaraam moom loolu waxi noppi. Li dagan daal mooy sa kawar gi moom boo xam ne weex na tàll ak bejaaw, lislaam may na la nga fuddan kawar gi yépp. Waxuñu la nga wat lii danaan da ngay fuddan aw jub. Kawar gi yépp bu demee ba weex tàll ak bejaaw, même bu weexul bu bejaawul sax, lislaam may na la nga fuddan sa kawar, fuddan moom dagan na. Ndax Abu Quhaafa mi nga xam ne mooy bàyyi Sidna Abubakar Siddiq, bi nga xamee ni bii àgg nañ fathu Makka, mu dugg ci lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool ko mu weex tàll ak bejaaw. Sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Daf na xayyiru haza bi shay'in wajtanibu sawaada. Sallallahu alayhi wasallam daf ne soppi leen kawar gi, waaye na ngeen moytandiku lu ñuul. Kon nag lislaam li mu santaane koy watu, nga wat lépp mbaa nga bàyyi lépp rek, wat lépp mbaa bàyyi lépp rek. Bi nga xamee ni bii Seydina Muawiya ibn Abi Sufyaan mi ngi nekk buur jullit, dafa aj si Makka, gis kenn ci soldaar yi Yor ay xunciti kawar, kawaru nit. Mu daal di koy téye, daal di ne: "Waaw, yéen waa."